Dañ koy tàmbaleek yéenekaay national bi nga xam ne moom mooy Le Soleil. Ñoom nag dikkaat nañ ci li nga xam ne mooy huitième édition bu journée setal suñu réew bi nga xam ne nag amal nañ ko kon ci week-end bi. Njiitu réew Bassirou Diomaye Faye jiite woon ko. Bi la yoon nag mu amee fa nga xam ne kon moom mooy Yëmbal. Moom nag mu ngi en tout cas insister ci li nga xam ne nag mooy bile mbir ñu commencé ngel la nañ fexe kon ba saxal ko, mu doon loo xam ne kon lu sax lay doon. Gën na insister kon ci li nga xam ne moom mooy mbir moomule bu ñu kon sukkandikoo ci suñu naataango yooyu nga xam ne ñoom ñooy waa kon Soleil di yéenekaay national bi.
Mu nekk lu am solo, ñu daal di yéeg ci kaw réew mi.
Beneen ko yéenekaay muy réew mi, ñoom nag ñu ngi fësal seen xët bu njëkk, soxna Fatima, li nga xam ne nag moom mooy génn ku Sénégal ci li ñu naan les pays moins avancés, maanaam dëkk yi nga xam ne daal dañoo xaw a dellu gannaaw. Waa ONU nag dañoo natt ba gis ne Sénégal daal war na caa mën a génn, wante loolu nag ab processus lay doon, maanaam du lu ñuy xëy rek amal. Day nekk loo xam ne dañ cee gunge Sénégal ba lu toll ci 5 at. Mu génn ca ki nga xam ne sax moom mooy ministre des Affaires étrangères et de l'Intégration africaine di Yacine Fall, di ca ñëwaat di xamle ne ana naka la mbir moom kon nara tëddee, ana naka lay Sénégal kon di def ba génn ci li nga xam ne moom mooy catégorie de pays yooyu, dëkk yooyu nga xam ne kon dañoo dellu gannaaw, mën a jëm nag ci dëkk yoo xam ne kon dañoo développé.
Mu nekk lu am solo, ñu daal di yéeg ci kaw Tribune.
Yéen kaay ñoom dañoo fësal seen xët wu njëkk li nga xam ne nag moom mooy ay taxes yoo xam ne kon dañ koo teg ci njëg yi. Ñu ne loolu nag tax na ba daal marché bi fi mu ne nii nag njëg ya fa nekk cher na lool. Li nga xam ne moo jëm nag ci denrée des premières nécessités, nee nañ nekk na loo xam ne cher na ci li nga xam ne mooy gafakaak borom kër yi. Wante dikkaat nañ ci li nga xam ne moom mooy génn bi nga xam ne kon Sénégal ñu ne dina ko génn ci les pays les moins avancés ngir nag en tout cas mën a gën a jëm kanam. Loolu nag waa APR di xam ne ni liggéeyuk njiitu réew mi Macky Sall la. Lile suñu naataangi Tribune fësal. Wante fësal nañ Youssou Ndour mi nga xam ne kon traditionnel grand bal ba nga xam ne da koy amal at bu ne, ñu ne nag tojoti na fa nga xam ne kon moom mooy Grand Théâtre, soxna Fatima.
Ñu daal di jàll ci L'évidence.
Quotidien ñoom dañoo fësal li nga xam ne nag moom mooy paluk kii di Awa Bokar Li Taal ak coow la nga xam ne nag juddu na sa ba tax sax démb njiitu jëwriñ ñi Ousmane Sonko nekkit njiital Pastef génn amal ci ab déclaration di nag woowaat ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Pastef, ñu xam nag lees waxul, maanaam daal bu ñu ëppal lool ci li nga xam ne dañ koy def. Te it njiitu réew dafa nekk koo xam ne nekkul rek lu la neex rek nga jël ko teg ko ca deram, mbaa sax nga naan danga koy menacé ak li ni mel. Kon daal ñoo xam ne daal ñu bëri dañoo bokk ci Pastef doon ŋàññi mbir moomu, en tout cas wax na leen seen bopp démb, soxna Fatima.
Ñu daal di jàll ci Source A.
Ba léegi ñu ngi dikkaat ci paluk Awa Bokar Li Taal ak nag coow yi nga xam ne kon indi na ko. Wante it li nga xam ne moom mooy mbirum langue anglais bi nga xam ne dañ koo bëgg a dugal ci enseignement bi dès l'étape de primaire, mu war a tàmbali le 14 janvier bi. Ñi nga xam ne nag ay maître lañ di jàngale da ca wax nag seeni njàqare, da ca artu ki nga xam ne moom mooy nguur gi.
Mu nekk lu am solo, ñu jàll ci Les Échos.
Yéeni kay ñoom dañoo dikkaat ci li nga xam ne nag moom mooy perte bañ ne Barthélémy Dias da ko perte li nga xam ne moom mooy direction bu Taxawu Sénégal ak nag ka jiite jigéen ña, moom mi nga xam ne nag mooy Aïssatou Fall, génn di weddi leni mel, di sax ne kon ab manipulation da caa am. Wante dikkaat nañ ci nomination ki nga xam ne moom mooy Awa Bokar Li Tall foofu la ca CNRA, coow la nga xam ne juddu na ca ak nag daal ñoo xam ne sax njiitu réew mi day jël ab dogal, ñu nekk di critiquer bile dogal ak nag la nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko ca. Wante it combat bi nga xam ne taxaw na ci diggante ki nga xam ne moom mooy, wala boog taxawagul, ki nga xam ne moom mooy diggante Modou Lo ak Balla Gaye. Ñu ne nag Aziz Ndiaye day laaj li nga xam ne moom mooy 250 millions, Jamaïcain di proposer 125 millions ci bile combat.
Ñu ngi koy xaarandi, ñu jàll ci lii Quotidien.
Ñoom dañoo fësal seen xët bu njëkk ba léegi génn ba nga xam ne Ousmane Sonko def na ko démb, mu ne ab déclaration jëmale ko nag ci ay militants Pastef yoo xam ne dañ doon ŋaññi kon li nga xam ne nag mooy ab tànn bu kii njiit réew mi tànn fal ko kii di Awa Bokar Ly ci fële di ci CNRA. Muy xam le nag am na ay pal yoo xam ne sax njiitu réew mi nekkul ne rek day dépendre kon ci simple volonté, wante dafa am loo xam ne yoon da ko caa tënk.
Mu war caa jaar ba def ko. Te nag comme que ñoo leen fal daal, dañ leen war a en tout cas wóolu, bàyyi leen ñu doxal. Dina bokk sax ci poñ yi nga xam ne kon dinañ ca waxtaanee, dinañ ca gën a xuus ci kanam, soxna Fatou.
Ñu daal di yegg ci kaw Direct News.
Ba léegi moom it li naataango bi fësal rek la fësal, Ousmane Sonko muy artu ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Pastef, wante it ñeneen ñoo xam ne fës nañ lool ci Pastef, ku ci mel ni Fadilou Keita, keneen di El Hadji Malick Ndiaye mi nekk njiital Assemblée nationale fi mu ne nii, ak it député bii di Amadou Ba. Ñoom ñëpp daal wax nañ jëmale ci mbir moomu. Ñoom ñëpp it booy xool seen wax day rejoindre li nga xam ne moom la Ousmane Sonko wax di woote ci ak dal.
Ñu daal di jàll ci beneen yéenekaay.
24 heures, ñoom nag nee nañ jour de vérité fële ca tribunal grande instance bu Saint-Louis ba sub tey jii, muy nag ña nga xam ne ñoom la ñu tegoon loxo, ñu ne ko nag ay garde yu sàmm sa kàddu ci jamonoy campagne électorale bi ñu génn. Tey nag kon lañ leen war a atte ba daal wanent xam fu muy mujjee ki gëtëm.
Ñu nekk lu am solo, ñu daal di jàll ci Le Point.
Yéene kaay moom sax lañ koy jeexalee. Ñoom nag ñu ngi daal addu jëmale ci li nga xam ne moom mooy nag liggéey bu am solo boo xam ne douane bu Sénégal def na ko ci nag wàllum xeex li nga xam ne moom mooy ay drogue, wante it lépp luñ naan criminalité transnationale, maanaam ñoo xam ne daal d'habitude dañuy def yoo xam ne du naka sudul noona, di ko jóge ci réew dem ci réew, ak it daal lépp loo xam ne rek ay trafic la jëm ci wàllum drogue wala sax ay marchandise ak yi ni mel. Li nga xam ne nag mooy douane bu Sénégal liggéey na ci lu am solo, am ay saisies yu am solo yu ñu ko def, amit koppar yu am solo yoo xam ne kon jot nañ koo dajale ci li nga xam ne mooy atum 2024. Loolu kon moo gën a fës ci li nga xam ne moom la ñu tànnoon ci ay xëtu yéenekaay bésub tey ci altine ji.
Cant ak ngërëm neel na la, doyen Ndof. Donc lii moo gënoon fës li nga xamante ni moom mooy si bopp yéenekaay yi.